Un litre laa ciy def mu wàcc Casamance.
Gorgui Ndiaye moom moo nekk ak ñun ba tey ci plateau bi. Go, ñu ngi jëm kon le 7 mars, di guddi goo xam ne ni yaa ngi koy amal ca Grand Théâtre.
7 mars.
Nga fas yéene sargal jigéen ñi. Defe naa sunu xarit yaa ngi laajte numéro bi ñu mën a jëndee billet yi, parce que ba tey réservation yi commencé na.
Très bien.
Ak ñi nga xam ne ni yaa ngi leen di woo te tuddee leen guddi googu.
Dëgg la. Waaw, léegi nag bon, vraiment maa ngi kontaan trop ci wax fi nga xamante ni foofu ku fa dem di nga am billet yi. Parce que vraiment boobu léegi gaa yaa ngi laaj, mais ci kattanu Yàlla billet yi génn na, gaa yi commencé nañ def seen commande.
Je pense que semaine dernière le billet yi jógee États-Unis ñëw Sénégal.
Voilà, ak fii très bien. Léegi donc Rufisque moom ku dem Jokko FM di nga am billet yi. Voilà, Dakar Papis Gadiaga mooy Papis Modou boo xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko.
Waaw, Papis ñëpp xam nañ ko, ndeysaan, xale bu baax.
Vraiment moom Papis, voilà. Moom it voilà nekk HLM, très bien. Moom it ku fa dem di nga am billet yi.
Papis Gadiaga moom mu ngi HLM.
Voilà. Voilà, téléphone am 78 635 09 04.
Waaw. 635 09 04.
09 04. Voilà, 78 635 09 04.
Waaw. Waaw.
Papis moom vraiment ku fa dem di nga am billet yi. Voilà, donc bu dem Jokko FM ci rajo bi vraiment di nga am billet yi.
Bu dee Tëngéej, ku dem Jokko FM, ku defe naa waa Tëngéej yëpp xam nañ fa, mën nañ ko dem jëndi. D'accord.
Donc vraiment affaire yaa ngi noonu. Voilà, may wax nag waa Tëngéej ne leen bon, vraiment tey maa ngi ñëw Jokko FM léegi, parce que ku bëgg ku képp koo xamante ne rek bëgg nga am loo xam ci Grand Théâtre bi, parce que coow li bari na fa trop. Mais waaw, foofu daal moom vraiment moom affaire bi garaaw na fa, jaxasoo na fa, lëmbaajoo na fa.
Ban coow lu ñuy wax ñoom, lu xew? Ña ngay préparé, ñu ngi ñawlu ji, ñu ngi ñawlu ji ak yooyu, ah, ñu ngi ruuju.
Waaw, rajo baa ngay toj, gaa yaa ngay commande billet yi, ñu ngay ñawlu. Non non, vraiment vraiment
Mbaa du poudre dafa manqué ci marché yi?
xam naa ni moom xam na.
Ruuju, diw tuuj, rouge à lèvres, rebelloog yooyu yu baax, xale yaa ngi ruuju ci Tëngéej kay.
Mais naa la wax benn affaire nag,
Waa ruujoo ngi, da ngaa ruuju nii fajar gi di da nga ruuj, du nga ko ruuj ba mu ruuju.
Pape Cheikh buuba xam na li may wax, parce que moom vraiment sama sunu léegi ma ngoog.
Tëngéejien la, Tëngéejien la.
Mais naa la wax benn affaire de, bés ba dinañu gis solo ci kàttanu Yàlla, mais dinañu gis taar ci kàttanu Yàlla,
Cosaan.
dinañ gis cosaan, dinañ gis aada. Waaw, parce que nag ah dégg naa bu ma jëkkoon ku ma sa am sa cravate wala nga am sa veste bu rafet, tàkkusaan Tëngéej nga koy sole.
Est-ce que
Waaw, te yooyu yëpp nag incha allah gaa yaa ngi koy dekkil, parce que tailleur yi fi mu nekk nii surchargé nañu.
Ñoom ñëpp a ngi pare, ah, ñu ngi ñawlu.
Voilà, ci kàttanu Yàlla, voilà.
Dieynaba Seydou Ba, journaliste bu RFM, mu ngi yónnee message léegi, nee na moom daf la sopp, kenn du ko jiitu Grand Théâtre le 7.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan,
Événement wu jigéen ñi la, na jigéen ñëpp ñëw àndandoo ak Gorgui Ndiaye incha allah. 9h54, ñu ngi jéggalu nag parce que tey revue de presse bi du am ci Yeewu Leen. Mamadou Mouhamed Ndiaye dafa xaw a taw a tuuti, xam naa bu suba daañu àndandoo ak moom, ñu àndandoo ak rédaction bi yëpp ci yu baax yooyu. Gorgui Ndiaye, tey yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi? Parce que xam naa ne fi mu tollu tembe amuloo benn jot, war nga delluwaat Tëngéej encore, Jokko FM ñu ngi la fay xaar ba noppi itam Grand Théâtre ak le 7.
dëgg la, dëgg la, ñëwaat répétition, ñëwaat, dëgg la. May sant Yàlla rek di julli Seydina Mohamed Pape, di kontaanaat bu baax, di la remercier encore. Waaw, di la remercier parce que gis naa bés bi ni nga ci jàppee, te loolu ndawul ci man, ndawul ci man. Di remercier waa TFM.
Sunu yëf la nag, suñu yëf la, suñu yëf la.
Waaw, parce que jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Mais may encore di remercier Alioune Sy, parce que xam naa ne mi ngi may seetaan, mi ngi Tiwaawoon, di sama xarit, di sama sëriñ. Parce que c'est lui qui m'a permis de faire le tour du monde.
Aliou Sy, ndeysaan, ñooñu dañoo baax,
Alioune Sy. Voilà, donc voilà, kooku moom su ma wëree àdduna Alioune Sy moom moo tax.
ndeysaan.
Waaw, di ko remercier, mais di remercier tim la Sonatel, parce que ñoom ñoo tax ma wër àdduna yépp.
Yàgg nga ak ñoom, dëgg la.
Waaw, ñoo tax namuma dara. Donc vraiment Alioune maa ngi lay remercier, mais di remercier képp koo xamante ni encadreur de collectivité éducative nga. Waaw, parce que man nag moniteur de et puis nag may wax ni waa ASS tim moo tax ma ne bés ba daal xam naa ne daal dina doy waar, parce que waa Tëngéej duñ ko bàyyeeg waa Ndakaaru wa.
Parce qu'il faut dire que yow tam encadreur de collectivité. Du yomb de. Man damay ragal xale yu bëri, damay ragal sa xale yi dem yi nga daan yóbbu colonie sax ñëw.
Mais xale yi ñoom fi mu nekk nii ñi ngi, mais xale yi nee naa daal bés ba xam
Waaw, daan yóbbu ay xale colonie de vacances yow góor gi Njaay bi xam naa ko de, doo foog
Nga ko moom.
naa ne daal dara du yomb, dara du yomb.
tonton góor gi Njaay, tonton góor gi, ah.
Voilà, voilà.
Ndeysaan.
Et puis bokk na ci li nga xamante ni lu ma gën a neex sama àdduna la, parce que li gën a am importance ci àdduna, man dama wax ni man su ma sañoon, su ma dul woon woykat, jàngalekat laay doon. Te ku nekk xam na ne woykat jàngalekat la.
Ndeysaan.
Ah, te da ngay encadré ay xale sax d'ailleurs.
Waaw.
Waaw, parce que le métier le plus noble dans ce monde mooy ngay jàngale. Voilà, xam nga alxuraan, jàngalekatu alxuraan bi dafa am lu mu jël ci boppam jox ko doomu aadama bi.
Macha Allah, doon éducateur, partage savoir.
Étudiant bi dafa am lu mu jël ci jàngale. Donc jàngale c'est important. Voilà, te seen émission bi émission la boo xam ne dafay jàngale.
Waaw.
Waaw, donc vraiment Pape, Ca kaw ci kanam.
Dañuy foo, dañuy bànneexu, dañuy jàngale en même temps.
Absolument. Dëgg la.
Loolu mooy particularité Yeewu Leen. Di gërëm tamit Babacar mi la jàppale. Babacar, gis naa ni mu farloo te ku ne war nga ñaan as gor bu ne ci sa wet di la jàppale te yàlla rek tax di taxaw.
Dëgg la.
Gis naa Babacar ni mu sonnee ci góor gi Ndiaye.
Chéri Adama, vraiment.
Donc yenn saa yi su ma gisee ku mel ni Babacar, damay ñaan yàlla mu bàyyi ñu ak ñi gën ci ñun. Dafay am ay nit yoo xamante ni du ngeen bokk ndey, du ngeen bokk baay, mais dañ lay taxawu taxawu boo xamante ni ña nga bokkal ndey ak baay sax duñ la ko
Dëgg la, Pape.
Ñoo la ko waroon tax.
taxawoo. Donc Babacar, ñu ngi lay remercier ci nga jàppalee góor gi Ndiaye. Góor gi Ndiaye nag baat bi, balaa nga xam ni dafa fort sax nga fekk ko muy bàkk. Dama bëggoon nga acapellal ma rek, comme man damaa bëgg ay baat yu neex. Xam naa ni fajar gi pour woyloo la problème la te yaa ngi jëm répétition, mais acapellal moo tuuti rek nga xam ni ñamali lay doon en attendant le 7.
Aha.
Actuellement yaa ngi ci répétition yi pour événement boobu. Léegi ñamal ma tuuti rek ci baat bu neex bi ma xool.
Pape Cheikh, xam nga yow moom mënoo ñaan kenn lum la mayul, mais damay ragal gars yi seen nopp yi bënn parce que xam nga moom foog nga nelaw.
May ma rek, may ma rek go, may ma rek. Gawlo bu toll ni yow nga xam ni gawlo pire bu nu ko fëggee fajar bu nee der ñëpp kontaan.
Jaay balak maaram
Ndeysaan,
ay sa burik mam Sadio mam suwaalo mbakki mi ci naawel
ndeysaan,
dama falu naar benn bi ca ngaay daa bi maam Seynabu Njaay suba su jot baat yi dafay nelaw ñu yeew mata mata gin sa.
ndeysaan. Jërëjëf góor gi, 9h57 kon mu ngoog fii la ñuy jaaree jeexal Yeewu Leen bi. Alfi, sunu ay œuf pare na.
Pare na, Pape Cheikh.
Damay xool bu baax li may wax ndax xam nga œuf moom dafa neexut a wax.
Maa gis des œufs sur le plat, Pape Cheikh.
Œuf, œuf, œuf sur le plat.
Sur le plat, waaw, pare na.
Anañu waa duñu servir yow tamit.
Toujours avec les beurre Sofia. Xanaa ma jox waa góor gi rek mu yee baat bi.
Ah, ñun nag, ñun ñi nga yàggal nag.
Sa baat nelaw na yow it.
Yow sa baat yeewul ci say nen nga bëgg mu yee baatu góor gi andi
Ndax nen dégg naa.
Mais nag Pape, mais gis nga sa voix bi, man ma seen xoolal une semaine yëpp voix bi nii lay mel.
ñu lekk. Yow kii nit la. Ñaanaloo ko jàmm de.
Non, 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 c'est-à-dire parce que dafa waaw, dafa très bien,
Am na baat yu neex.
Dafa neex quoi.
dafa neex.
Dafa neex, am na baat yu xóot.
Ah, Alfi, sa baat dafa neex.
Alfi, déggoo wax ji de, nee na sa baat bi
Non, baat bi dafa am route.
dafa neex, dafa am cas.
Dafa neex.
Voilà. Et puis xanaa xamoo, voilà, dafa sexy.
Dafa sexy quoi.
Et puis route, gis nga, xanaa xamoo en Europe, mais baat yi ñoo gën a cher.
Déggal ma lii.
Ah kon Alfi na nun, Alfi kaa ñu voyagé, kaa ñu dem France kon nga waxi.
Oh Pape Cheikh, manager ma.
Ba pare di ñu génne.
Di ma yóbbu.
Kaa ñu ñam. Kaay ñu ñam.
Looy ñam?
Li mu togg.
Ah.
Mado, nee ni rek la ñuy ñëw.
Ñëwal ñu ñam. Nañu ñam rek. Voilà. Ça c'est pour moi seul. Li ñu doon def temps wu xale à moi seul. Alors fii la ñuy jaaree nag jeexal Yeewu Leen bi tey. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Di nuyu nag sama rakk Mounas Tour du monde. Maïmouna Mbodj, on t'embrasse très fort. Kontaan nañ ci yow. Yàlla na sa jàmm yàgg, doomu sama yaay bopp Adja Degen Chimère Babou. Et puis di nuyu tamit sunu mag, sunu xarit Alaaji Malick Gakou, moom tamit yàlla na taxawaayam yàgg ci réew mi.
Ami.
Mënoon nga ko wolu nag yow it, wala nga yónni ma ci moom rek.
Pape Cheikh, yónni naa la ci moom.
Malick Gakou, c'est l'ami des jeunes.
Waaw, moom vraiment moom dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam parce que moom xàmmewul Pikine, xàmmewul Géejawaay, xàmmewul Tëngéej, Sénégal yëpp la boole.
Voilà. Wallahi. Waaw waaw wallahi wallahi.
Pape, yónni naa la ci moom.
Waaw, kon naa la demal. Alaaji Malick Gakou ñu ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax. Et puis di nuyu tamit Isma Ndiaye baayu Binet, moom tamit sama xarita, ak madame Bûcheron, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko fóon. On vous souhaite une bonne journée. Gërëm tonton mag mi ci réalisation beeg Pape Samba Thiam ak gars yi ñu àndaloon yëpp. Merci Bouba Ndour ci production bi. Et puis suba Hakim Ratatati rek mooy nekk invité Yeewu Leen. Dinañu waxaale ci compilation I Love Sénégal.
Tooñ ngeen.
Donc yooyu yëpp lañ leen dig suba dès 6h45. Gorgui Ndiaye, bonne chance.
Ma gërëm rek.
Kon ba le 7 bu soobee yàlla di nga ci àndandoo ak Télévision Futurs Médias ci Grand Théâtre.
Merci Pape. Incha allah.
Bu ko defee ñu ñëw àndandoo ak yow béggee Mado, merci.
Oui.